Ko.
Mais waaye sama
Parce que moment boobu Am na kersa ci yow.
Waa ji am na kersa.
Xoola mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax.
Am na kersa.
Moment boobu da ngay fexe ba gagner confiance am. Xanaa xamoo ni nit takk na ñaareel, ni ko aaw bi accueillir tax na nangu la dem kay dem aye ji ci ñaareel ba.
Waaw, am na.
Wallaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, day am kersa solo.
Ni maa ngi dem.
Ni maa ngi dem, ndax ni ko aawo bi téyee ak fa mu ko doon séentoo aawo bi.
Est-ce que xam nga ni dogguma la, bari nañu bëri ñoo xam ne ñuy takk ba am 2 mois duñu aye.
Duñu dem.
Waaw.
Léegi nag bu ko defee yow nga jàpp ne aawa baa ko def dara.
Moo ko def dara.
Fekkee kersa moo ko fa mën a bàyyi.
Bari na góor ñoo xam ne Du fa jaar ndax kersa boo xam ne ni ko ko aawo bi accueillir.
Dina ñëw bëccëg de, mais guddi du fa jaar. kersa. Dëgg la.
Mais mu takk nga di ko jaay jombe ñaaw. Ci guddi ga lay fanaan yi.
Dem reeri.
Toog fa 3 fan.
Dëgg la.
En attendant ngay dal. Yaa ngi dégg, moo tax dafa am yoo xam ne xel dafa gën xolu.
Njaga, li nga wax ak ay dëgg. Gis nga li ñu wax ci aawo yi, faral leen, yooyu yëpp du question faral. Dañuy jël li nga xamante ni moom la ñu gis dund ko, parce que ñun ay sénégalais lañu. Wujje moo fi am, moom la ñu fi gis. Koo takk bu defee 3 at mi ngi tiit di xalaat keneen dina ñëw. Mais Njaga, imaginer nga takk sa ñaareel. Diine la ko may. Nga dem ci sa kër ñaareel aye ji. Sa aawo fekk la fa bënn sa bënn pëna yi, di jël ay xeer di ko jóor ci kër gi. Di wax ay wax yu ñaaw. Xam nga aawo boobu taxul ñuy wax yaay.
Di jàpp ñaareel ba naan kon dangaa def nii ba mu takk la.
Waaw.
Lii nga.
Lii nga baat bu bon.
Waaw.
Xas la.
Xas la.
Tam la, wax loolu lu ñaaw.
Woo la téléphone.
Te moom deful dara, dafa toog ñu takk ko.
Bilaay wallaay taala.
Moom dafa toog ñu ñëw ñaan si ko takk ko.
Jabar la ni yow.
Très bien.
Jabar la.
Xam nga aawo dañ koy takkal ñaareel mu fët fët, yaakaar ni am na position boo xam ni bu fët fëtee ñu fase ko. Alors que xamul ni ki ñu takk tey jabar la ngay jabar.
Waaw.
Amul looy mën a wax, sëy bi takk nañ ko ca aras. Amul looy mën a wax ba sëy bi tas, xanaa Yàlla teg ci loxoom. Kon bu ci ñaaw, rafet ci.
Dëgg la.
Waaye ñu takkal la ñaareel, mantulaay, nga sànni ay xeer, nga saaga ay ndey, nga yàq deru waa ji. Ni ba ko fi lii dalee, moom day tële woon na fi, maa ko faj. Moom de amul woon dara, moom de yaayam nangam ak sàngam, génne secret yoo xamante ni yaak moom yéen a ko amandoo woon ba ngeen di ndaw, ba sa jëkkër sib la.
Wallaay Dëgg la, di ko nettali.
Ba sa jëkkër gedd la.
Wallaay dëgg la.
Ngay defante ci biir kër gi yoo xamante ni nit nag lu mu toog toog jàpp ñàmburam, bëgg jàmm ci biir kër gi. Bu yàggee dina fippu.
Wallaay dëgg la.
Su ñëwee ci biir kër gi mayoo ko jàmm, xatal ko, sonal ko, dina fippu. Te ñaareel yu bari nag dañuy miin kër gi ba la ñoo ñëw. Gis nga ñaareel yoo xamante ni dinañu ñëw ci kër gi yor bale.
Parce que am na Dañoo am yaay ñoo xam ñoo leen toogal ci kër gi laataa ñuy ñëw.
Dañuy yor bale ci bisu ceetu gi, ñëw dugg ci kër gi, dañ maa yónni naa bale néeg bi, fekk ñaareel bi ci boppam moo ñëwal boppam. Ñaareel bi dina ñëw ci bisu togg gi, ca xolli baak yëf ya ba nga waree sëy si.
Waaw.
Ndaw woo bët.
Waaw, dañuy xam kër gi, xam seen néeg, xam fa mu féete.
Dina Fréquenté doo leen ko foog.
ñëw toog nag. Ba pare dinañu dugg ci kër gi, déglu la ñuy wax naan ay bu ñëwee fii la may fekk, fii la may nàngam, mu waajal boppam. Moom it bu ñëwee takku mbenn mel ni naana.
Waaw.
Ni ma nit damay sëy.
Buñ koy takk buñ koy takk téléphone yi di jolli yaay.
Bu defantee ak man damay defante ak moom. Mi ngi noonu.
Ne ko kii jëkkër ji nobatu ko.
Waaw.
Faaleetu ko.
Waaw.
Boo duggee ci kër gi léegi mu dem. Bu soobee Yàlla doo fi yàgg mu dem. Bon na, Salte na, siis na, iññaan na, soxor na.
Tegatu ko nit.
Du solu sërëti set lay daal di yendoo. Su añee pare du tegal jëkkër ji attaaya.
Xam nga loolu lu muy jur?
Du ko raxasal ay tànkam. Du ko wekkil wax, maanaam daan wax lu ne.
Xam nga lu muy jur?
Yow boo ñëwee yaay, le contraire ngay gis. Foofu la sa xol commencé di xëccu.
Jëf, voilà.
Parce que da ngay gis ne mbëggeel am na entre ñaar ñi.
Am na ca diggante ba.
Bu woor ak lañ la doon wax.
Lañ la doon wax, walaay wax nga dëgg. Wax nga lu neex.
Léegi nag foofu nag la fitna di commencé.
Wax nga lu neex.
Xam nga fitna bi lu muy jur?
Parce que dañ la ngemb avant ngay ñëw, te boo ñëwee doo gis loolu.
Waaw, li mu wax. Fitna la. Doo gis loolu.
Déedéet.
Nañu moytu.
Xam nga Faan, xam nga fu fitna bi di mujj?
Ah.
Tuurante dawlin, acide, kenkeli baa bu tàng. Heure boo xëyee dem police di nga fa fekk ñaar ñuy wujje.
Bilaay wallahi taala.
Te loolu yëpp fitna bu ñu yee la boo xamante ni borom kër ga nga xamante ni dafa bëggoon jàmm ak bànneexu bakkanam amatu ko. La mu doon ut moom jeex na tàkk moom.
Manto Adja. Borom kër yi dañu defar seen toogaay. Bu dee bu problème amee yaa ko war a régler, bul andi problème.
Dëgg la.
Bu dee kuñ ci sosal yaa ko war a régler, bul sos.
Dëgg la.
Bu dee kuñ ci nettalil yaa ko war a régler, bul nettali.
Dëgg la.
Borom kër yu baari ñoo yàq seen kër. Nañ ko wax.
Dëgg la.
Aawa yi nañuy rafetal.
Dëgg la.
Di nga gis borom kër gu takk ñaareel bëgg rafetal, ak ñaareel ba bëgg rafetal, aawa bi nu fong ni daakaande.
Dëgg la. Du ma ko nuyu bu ma nuyu si.
Te xel dafa jarul ji nga bopp du pour sol mbaxana rek. Pour xalaat la. Bopp du pour musóoru kepp, mais pour xalaat la. Bëri na ku jigéen koo xam ne moo la ngemm naan la sa jëkkër jeeg sa ñaareel bi. Boo demee këram moo nga tëye jëkkëram 10 Loxoog juróom-ñaar.
Te la nga am amu ko.
Dëgg la.
Te yow li nga am amoo ko, jàmm gi nga am amoo ko, mu bëgg laa yàqal sa jàmm te moo nga téye jëkkëram. Am na koo xam ne moo ngi lay tàggaleeg sa wujju te moo ngi téye wujjam.
Dëgg la.
Buñ dee dem xew moo ngi wujj baay ànd, buñ dee sol ñooy nuroo, te pourtant moo ngi lay tàggaleeg sa wujju. Waaw, doo leen xelu. Xanaa boo leen gisee ñoom ñaar ñu juboo say war ngaa mën a juboo.
Dëgg la.
Beneen bi, gis nga fullay borom kër dina tax kër juboo.
Waaw.
Fullay borom kër, ndax yenn saa yi jigéen ji de, maa ngi koy nettali Adja Ndaak, gis nga jigéen ñi yenn saa yi ñëw ni la damaa gént de ñu suul fee ak fee, damaa gént ñu di ma def dara. Waxuñu dëgg.
Ñoo ko
géntuñu ko, ab sëriñ leen ko nettali. Heure bu la jigéen nettali ni damaa gént, daa dem ci sëriñ ñu nettali ko ko. Waaye xam nga la mooy fulleyu góor? Bu waxee damaa gént nangam ak nangam ba wax ba pare, da nga naan ko li may gént lépp manit su ma ko doon gént muy dëgg banaa la. Waxoo ko yow ni ko dem naa ci sëriñ.
Dem naa ci sëriñ.
Waaye heure bu la nee damaa dem ci sëriñ mu ni ma nangam ak nangam ak nangam, nee ko bu ma sëriñ si doon wax li ma sëriñ si doon wax manit su ma ko doon gëm ba tey banaa la. Wax ja jeex na. Dugaloo fa kee, tuddoo fa kee, te pourtant tontu nga ko. C'est-à-dire que responsabilité borom kër day jouer.
Fall, mën nga yor ñaar nag.
Non, man ñeent laa jëm.
Ragaloo nag.
Déedéet.
Déedéet, kii ragalul loolu.
Ah, diggante cene ba njame laa
Sama waa ji ragaloo nag.
Waaw, ragaloo.
Waaw, yaa ngi dégg. Kon c'est-à-dire que borom kër dafa war a am fulla ak fayda, wala yemale, wala ñu àndandoo doon benn, say njaboot di ànd, say njaboot di fréquenté. Borom kër gi nag bu ko jéemee ci këram ci jikkoy jigéen yoo xam ne nangu ñoo ànd, day toog. Xam nga ni muy toog fu mu dem bañ a tudd kee. Boo ko naree tudd ma ne la déet.
Nekku fi.
Nekku fi. Ginnaaw man fexe naa pour ngeen juboo, munu leen a juboo, du ma toog nga di ko tudd.
Waaw.
Wala boo ko dee tudd xaay ma woo ko nga wax ko ci kanamam. Boo ko defee ñaar yoon jàmmay am. Te xanaa xamoo ni ala kulli aali di ngeen juboo ji. Juboo day am.
Dëgg la.
Parce que bu doom yi bokkee bàyyi.
Dëgg la, doom yeey màgg.
Doom yi ñooy màgg. La nga daan tere, la nga daan bañ a dugg ci néegu aaw bi wala néegu ñaareel ba, di nga soxla sa doom ji ndaw fa mu koy jëlee ji.
Dem jëlee ko fa.
Mais Ndiaga,
wala say sët.
Ñaareel bi mooy Boo bañee tudd turam, jëkkër ji dina ko tuddee doom.
wala say sët.
Nga di ko woo far force, di woo sa doom far force, yaa ngi woo aaw ba.
Mais Ndiaga,
wala yaa ngi woo ñaareel ba.
dañuy changer tur yi Wooye la bijou wala princesse.
Ma laaj la. Am na am na wujje yoo xamante ni d'emblée dafay difficile.
Bilaay wallaay, soxor rek te réew.
Ku góor ki bu toogee ba ay doomam màgg ba mu miin leen, ba xaritoo ak ñoom, bëgg leen, mu dem takk ñaareel, est-ce que du mujjee doom yi ñooy mujjee du wujje ak ñaareel bi?
Waaw, am na.
Te sëy boobu en général, waaw, mu am doom yi mag, en général sëy boobu du dem.
Yàlla boo am doom yu mag.
Parce que doom yi dañ ciy dugg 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 ak ni ñuy mel ci seen doom yi ak yooyu, dañ ciy dugg ba nga xamante ni dañuy mujjee bëgg jàmm wacc jabar ji. Est-ce que yéex a takk ñaareel bi tamit du indi problème ci biir kër?
Ñaareel moom du yéex a takk aw Adja, gis nga foo ko jekkoo te man ko takkal.
Fi mu nekk day yow li la arrangé rek ak li la neex ngay wax.
Amul yéex Da maa laaj de.
Waaw.
Wala da ngaa bëgg ma tontu la yow ci li la neex, da maa laaj.
Mais Fall, sànq da nga laal point bu am solo, peut-être temps bi mi ngi ñuy jéem a xoj, dañ ci ñëw largement suba. Muy taxawaayu belle famille yi ci wujje gi.
Ci wujje gi.
Dañuy far.
Ñoo ñooy lépp.
Taxawaayu belle famille yi ci wujje gi.
Tas nañu kër yi de. Tas nañu kër yi de.
Am.
Gis nga Fall, da ngay gis wujj yoo xam ne ñooy am seen fulay bopp, am seen personnalité bopp, am seen caractère bopp, muy aaw ba di ñaareel ba di ñetteel ba di ñeenteel ba.
Wallaay.
Ñoom ñooy taxaw daal di ne permettre ñu kenn ligne bi ñu teg nii mu franchir ko.
Waaw waaw.
Maanaam maag yaay ab sax nanguwuma Fall di ñëw di wax suñu diggante kenn.
Waaw.
Nanguluñ ko kenn.
Kenn, waaw.
Muy goro ba. Muy njëkke ba.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Muy rakku goro ya, muy rakku njëkke ya.
Wallaay dëgg la.
Muy doomu baay, muy doomu ndey.
Wallaay dëgg la.
Dañoo woon suñu bopp ne dañoo juboo, dañoo déggoo, suñuy projet ñoo koy tegandoo ba duñ xajal kenn suñu diggante.
Wallaay dëgg la.
Parce que tamit yaay, léeg-léeg man damay amal dans sama jabar, may nuyu sama jabar yi au passage, Dior Ndiaye ak Khady Faye, sama jabar yu baax yooyu bëgg ma lool. Damay amal dans Dior Ndiaye. Ma ne Iram fu ma jaar takkal ko jabar.
Wallaay dëgg la.
Mënta jaar dama koy takkal ñaareel.
Waaw.
Parce que rek man Dior Ndiaye maa moom jubóowuñu.
Waaw.
Foog ma wut lu ko naqaral.
Waaw.
Man damay fàtte ni jigéen laa.
Yaa ngi dugg ci
Dama fàtte ni damay sëy ëllëg.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dugg ci
Njëkke yi, njëkke yi.
Bu subaa njëkkee tey ñu dee.
Njëkk yi.
Yaay, ma dem jëli sama xarit, ma jël sama xarit bu rafet defar ko ba mu jekk, maa koy jox greffage, maa koy jox yére, ne ko ñëwal ci kër gi daagu sama jabar gis la.
Xam nga ni sa xarit boobu
Xam naa sama mag ku bëgg jigéen, xam naa ko.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Ñëwal daagu rek.
Waaw.
Sama xarit bi ñëw yendu yenduwaat. Ma ne sama mag bi waa yow doo gis Layla mii.
Waaw.
Kii moom am na nu mu mel de, doo ko jël.
Waaw.
Nga nangu. Ma ànd ak sama xarit ba ca sëriñ, du ma ci yem yaay. Fexe ba sama mag bu góor bi dem kër Layla moomu lekk fa, te mag Layla ñooy ànd ci sëriñ ba.
Ñooy ànd ci sëriñ bon gën tawee.
Wala man mii nga xam ne maay Layla, Ma jël lekk ga togg ko ca kër ga jox sama mag mu na mu lekk.
Waaw.
Mu pare na topp Layla, takk Layla, Layla ñëw ci kër gi, may venger wu ci Joor Njaay di ko naqaral.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Yaay, lii bari na ci wujje gi lii.
Mantulaay.
Xam nga dafa bëri ay point, lii point la.
Bari na, bari na, bari na point bu neex. May naa Adja Ndak.
Koo xamante ni dañoo xeex aawam di xeex aawam di xeex aawam ba takkal ko ñaareel.
La ilaha illallah.
Jël ñaareel ba fat ci seen kër téye ko. Bañ ko téye, ñoom nee nañu mosuñoo gis nit ku sikke noonu ci àddina.
Ñaareel ba.
Ñaareel ba.
Waaw.
Léegi nag ñu ni siiw nag pour tasaat sëyu ñaareel.
Du tas nag, kooku danaan fëex.
Dañ koo tas, bañ ko tasee ba pare nag. Tas ko ba pare ba mu tasaaroo nag, ñu bëgg a takk dem ca aawo ba, aawo ba nit ñaan baat.
Ak am fulla.
Aawo ba ni damay dem.
Du ma dem, damay toog.
Aawo baa ñaan baat ni suur na këll.
Salaamaaleykum.
Waaye Wër woon daaw toog defanteeg ñoom ba mu saf saf.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Leen di ziar bu baax a baax, Ibrahima Dieng.
Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér waay.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar Ndiaga Fall bu baax.
Alhamdulilah, Fall, ñu ngi lay teew.
Ziar sama bàjjen Joj.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Adja Absou.
Dieng.
Maa ngi leen di ziar.